أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Waaw, kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi amaan mbégte bu baax di leen nuyu, di leen ziyaara, di amaan mbégte bu baax di àndaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy tuddee mi wasaaya Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu ciy indi nag dénkaane yi nga xamante ne bii nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu daan na ko dénkaane. Yenn yi mu ko daan dénk mag ñi nga xam ne moom la doon tarbiya, di leen teg ci yoon. Xam ngeen ne sunu jataay yi weesu ñi ngi woon ak yéen ci dénkaane sëriñ boobu ñuy woowe Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdurahman, tam dénkuñ ko Abdurahman Lo. Ginnaaw ba mu yeggee rek tey incha allahu taala ci fukkeelu fanu baraxlu wii ak ñett, ñu fas yéene cee nag waxtaane dénkaane yi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaaw doon na ko dénk Maam Cerno Ibrahima Faati mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku incha allahu taala ni ki ginnaaw suba di fukkeelu fan ak juróom ci weeru baraxlu wi nga xam ne ca la tase woon nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu ca Ndar, ginnaaw ba nga xamee ne am na lu mat juróom-ñetti at yu manqué tuuti yoo xam ne gisantewul. Kon dana jaadu, dana yàlla, dana rafet lool ñu indi dénkaane yooyu nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu moom la doon dénk Maam Cerno Ibrahima Faati. Yenn yi di ay leetar yoo xam ne da koo bindoon dénk, doon ko ci dénk. Yenn yi di ay way yoo xamante ne beneen da koo defoon ay way doon koo ci dénk itam. Yooyu yëpp incha allah taala bu neexee yàlla li ci xaj ci waxtu wi rek daañ ci bu neexee yàlla. Yal na yàlla defal tawfeex mooy ñu dégg li nga xam ne mooy topp ndigal ak bàyyi li nga xam ne mooy tere. Su ko defee mbokk yi, kon xam ngeen ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu bi nga xamee ne jug na ngir liggéeyali boroomam subhaanahu wa taala, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy tukki boobu mu defoon ci géej gi, rakam ju baax ji di maam Cerno Ibrahima Faati moom la dénkoon responsable bu mag boo xamante ne bii ne moom la gàddu woon. Yooyu nag daa am juróomi mbir yoo xam ne moo ca gën a fës ci yi ko sëriñ bi dénkoon. Bokk na ci juróomi mbir yooyu ba ca njëkk mooy mu fexee wommat murit yépp itam, jubbanti leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ñaareelu mbir ba mooy mu fexe ba gone yi fi sëriñ bi bàyyi itam ñu mokkal alquranul karim, mabadil islaami, ulumul islaami yépp muñ jàng ko itam, mu yar leen itam yarub suuf yi bi nga xam ne moom la sëriñ bi daan yare mag ñi. Ñetteel ba mooy itam jigéen ñi itam mu fexe leen a jàngal, xamal leen ni ñu war a xam ci seen wàllu diine, yar leen itam yarub lislaam itam. Ñeenteel ba mooy mu fexe ba jullit ñi mu leen di jiite ci jàkka ji, leen xamu doon seen mbirum diine mu fexe leen ci taxaw ban xam ko dëgg-dëgg. Juróomeel ba nag mooy ñi nga xamante ne bii ne dañoo aajoo ku leen dimbali mu dimbali leen, ñi nga xamante ne bii ne itam dañoo ñàkk amuñu lu nu dundee mu fexe leen a jox itam ci li nga xam ne moom la yore. Yooyu noonu ñaareel sëriñ bi da ko daan bind ay leetar, daan ko ko fàttali, daan ko jox ay ndénkaane yoo xamante ne bii ne itam ay way la ko daan def léeg-léegi, di ko fàttali, di ko gën a ñaax, muy gën a muñ, di gën a nooyal ay kàddoom. Insha allahu taala kon tey jii waxtaan wi mu fekk seenee ànd ak yéen mbokk yi foofu lay jëm rek bu neexee yàlla. Su ko defee kon bokk na ci leetar yi nga xamante ne bi ne sëriñ bi yónnee woon na ko maam Cerno Ibrahima Faati, nga xam ne boobu sëriñ bi da koy sant ci addiya ji nga xam ne yónni woon na ko ko, lu mel ne ceeb ak suukar ak yi nga xam ne moom la julli ñi dajale woon. Noppi na di ko ci digal mu gën a farlu rek ci saxal ay wird ak i naafila. Moom mbooleem taalibe yi rek ñu gën a farlu bu baax a baax ci li nekk seen diggante ak seen boroom. Leneen lu dul lool nag ñu maanu ca bàyyi ko.
Digal ko itam ni na ngay digal taalibe yu mag yi ñu sax seeni kër bañ di wëndeelu, xanaa luru de koo xam ne dafa am aajo joo xam ne aajo ju jàmp la, ju far la, su boobaa mën naa dem doxi ji ko. Waaye nag koo ci xam ne amul aajo joo xam ne ju far la lool, na sax ci këram toog fa. Ne ko itam nay digal soxna yi jigéen ñi itam ñu farla bu baax a baax ci julli ak leneen lu dul julli, lépp loo xam ne mën nañ koo def rek ci lu baax. Wax ko itam ne nay digal gone itam ñu farla bu baax ci jàng alquran jëm ko mokkal itam. Leetar boobu moo tàmbalee fii may bëgg a wax, mooy le ko sëriñ bi wax ni: wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa qad wasala al urza wa al urzu wa sukaru almuslimina ilayya, fal yawma ishtaghil bi idamati al awraadi wan nawaafili wa mur jamia talaamizati bil ijtihaadi fi ma baynahum wa bayna rabbihim wala yatruku gayra dalik, wa murri akaabiri talaamizati bil muksi inda duyurihim bila dawraani, faman lahu xaajatun falyasir ilayha wa man lam yakun lahu xaajatun falyamkus fi maxallihi, wa murri nisaa bil ijtihaadi fi salaati wa fi gayriha min jamii ma stataana min alxayri, wa muri sibyaana bil ijtihaadi fi tilaawati alqur'aani xifdan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk na ci leetar yooyu ñaareelu leetar bii may bëgg a wax, nga xam ne mi ngi tàmbalee ci sëriñ bi di cee sant yàlla, daa ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak képp ku topp saawoo ay saawoo. Daal di wax ne leetar bii mi ngi jëm ci murid saadix bi, te mooy sama mbokk di Cheikh Ibrahima Faati, ni ko maa ngi lay nuyu nuyu bu mat a mat. Li waral leetar bi nag leen rek la, mooy nga xam ni man de maa ngi ci jàmm ak salaam, maa ngi lay digal itam nga farlu bu baax ci jàng ak jàngale itam, nga farlu bu baax ci jàkka ji itam, ngay digal jigéen ñi itam ñuy farlu ci jàng alquran ak di julli ak yi toog seeni kër. Moom la sëriñ bi wax ci leetar boobu, wax ne alhamdulillah ala kulli xaal, wassalaamu ala baabil kamal, wa man iqtafa athaaruhu min arrijal, hada wa innahu ila almuridi alsadiqi wal aqraiqi ibrahim salaamun taamun wa ikraamun aamun mujibuhu an taalama bi anni ala xayrin wa aafiyatin wa bi anni amuruka bil ijtihaadi fi taallumi wa taalimi wa fi lmasjidi, wa muri nisaa bil ijtihaadi fi lqiraati wa fi salaati wa fi juluusi fi buyutihinna. Nga gis ne kon sëriñ bi li muy sori sori lépp rek xelam mi ngi ci mission bi nga xam ne moom la bàyyi woon ak Maam Cerno Ibrahima Faati, te mooy li nga xam ne moom moo ko fi indi woon moom sëriñ bi, mooy tajdiid, yeesal diine Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nga xam ne mooy lislaam, yeesal itam sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam. Moo tax lam dem dem ci tukki ba la muy sori sori teewul rek leetar yaa ngi ñëw, dénkaane yaa ngi ñëw di gën a feddali loolee. Su ko defee itam li ñuy jàng ci leetar yi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu doon yónnee Maam Cheikh Ibrahima Faati, mooy da nga ciy jàng ne Cheikh Ibrahima Faati yitteem jëpp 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 moo nekkoon mu wëyal ndigal li nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa bàyyeeloo. Moo tax boo xoolee leetar yi da nga gis ne bokk na ci li ci gën a feeñ, gën cee fës, muy sëriñ bi yeesal gi muy yeesal toujours di wax rek ñi nga xam ne mooy sëriñ si nga xam ne ñoo topp Cheikh Ibrahima Faati ñu bañ a bari ab wëndeelu. Niki noonu itam magi murid itam gis nga ne noonu lañu ko sëriñ bi digale ñu toog seeni kër bañ a bari ab wëndeelu, ndax booba jamono jaxasoo na lool. Bokk na ci li nga xam ne moo gën a fës ci leetar bi itam, gis nga sëriñ bi ni mu farataale njàngum jigéen ak it li nga xam ne lislaam da ko war a ci moom, muy ñu joxe waxtu julli ci ay waxtoom, ànd ko charte ya war, ak it di def lu baax seen kem kàttan itam. Yooyu yëpp dana fee day gis nga ne leetar yi ma jàng léegi feeñ na ci bu baax. Kon ci la ñuy déggee ne Importance bi nga xam ne njàngum jigéen am na ko importance, te it léegi ñu doy doon ko lool, te fekk lu ama am solo la. Ci la ñuy dégg itam jigéen ñi li leen war ci wàllu diine ngir ñu xam ko, importance bi nga xam ne am na ko, te léegi ñu doy doon ko lool. Te loolu di loo xam ne warees na koo delloosiwaat bu baax a baax, gën koo bàyyiloowaat xel ji soxna yi itam. Kon mu mel ni leetar yi ñuy jàng day mel ni leetar la yoo xam ne xëy na yàgg na, waaye ba léegi ne jamono war na koo delloosiwaat, war koo bàyyiwaat xel bu baax a baax, di ko war a tegaat suñ kanam nag, mu doon yoon woo xamante ne ci lañ war a jaar ngir roy ci Cheikh Ibrahima Faty ci wéy gi mu ci wéyoon ci ne ko sangam ba tamit sëriñam ba Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ardaahu digalee woon. Nga xam ne ci kanam tut loolu lépp dana gën a feeñ, ndax sëriñ bi bi muy ñëw fekk na la bëggoon moom am na bu baax a baax, yoon wu dolliku na, ñi fi bàyyi woon tamit mokkal naan alquran itam. Loolu dana gën a feeñ ci waxtaan wi insha Allah taala. Niki noonu itam bokk na ci ndénkaane ak leetar yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu arda yónnee woon na ko maam Cheikh Ibrahima Faty, di ko ci dénk ci bi mu nekkee ci xaybatul baxriya boobu, mu ci tukkeem boobu, muy leetar boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci wax ni leetar bi kat mi ngi bàyyi ko ci jaamub yàlla bi te liggéeykatu Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku mooy Ahmad di doomu Muhammad doomu Abiballah, ki nga xam ne dafa doyloo yàlla ba soxlawaatu dem ci benn buur, ki nga xam ne daa doyloo yàlla ba soxla wut a dem ci benn médecin. Leetar bii nag nee na mi ngi jëm ci mbokkam mi nga xamante ne bii ne musta wuutanteeg moom ci dara bi mu nekkee xale ba mu nekkee mag. Kooku mooy Ibrahima di doomi sama waajur wu góor wii. Ko maa lay nuyu nuyu bu mat sëkk ak képp ku ànd ak yow rek ci murid yi. Waaw, leetar boobu moom moo tàmbalee ci min abdillahi taala qadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam Ahmad ibnu Muhammad ibnu alxabibi alganiyi billahi taala an kulli rabbin wa kulli tabibin ila aqihi alladi lam yuxaalifuhu fi sigarihi wala fi kibarihi Ibrahim ibnu walidi Muhammad Muhammadin salaamun yuraqibuhu wa man maahu min almuridina wa taxiyatun tusafi sadruhu wa tuyassiru amruhu. Ci la ko waxee ne ko ginnaaw loolu nag maa ngi lay dénk ne ko ginnaaw loolu itam xamal ne addee yi nga doon yónnee yépp yegg na ci ñun. Ma lay tontu baat yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko waxoon ci alquran ni wa andiri naasa, moo ko waxoon yonente bi ne ko xuppal nit ñi, waar leen ñu bàyyi xel ëllëg bu baax a baax yowmal xiyaam, te itam ñu dellu si waat ci suñu borom. Ne ko maa ngi yaakaar ne itam bayit yi ma lay bëgg a yónnee muy ndénkaane lii, maa ngi yaakaar mu doon leer goo xamante ne bii ne ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lay bàyyi ko, nga xam ne dara du ko mën a fay, te yàlla day ku dégg ku koy ñaan la. Kon lii mooy ndénkaane li Sëriñ Tuubaa dénk maam Cerno Ibrahima Faati, da ko wax ni ko wasiyatun tukassiru al ataaya li kulli man yajtanibu al xataaya. Ndénkaane lu am solo ngi nii loo xam ne boo ko jàppee te jëfe ko rek dana yokk say may. Waxuma la yow sax, waaye képp koo xam ne day moytandiku def ñaawteef rek, bu jëlee ndénkaane li jëfe ko, jàpp ko bu baax a baax, ay mayam moom da cee gën a yokkoo rek. La ma lay njëkk a dénk nag mooy maa ngi lay dénk xam-xam, waaye xam-xam boobu itam ginnaaw ba mu amee ba noppi maa ngi lay dénk nga di ko jëfe itam. Waaye jëfe gi it du doy, waaye danga koy boole ay teggin, teggin yu mat sëkk. Moom la ko wax ne ko uusika bil ilmi wa bil amali maa taaddubi ala al kamaali. Maa ngi lay dénk xam-xam ak liggéey. Liggéey amal suñ ko waxee, amal suñ ko waxee moom mooy wàllu jaamu yàlla ak wàllu xidma, ñaar yëpp lay làmbool. Sëriñ bi foofu rek la woowoon nit ñi jëmaleen ci xam-xam ak jaamu yàlla, waaye itam teg ko ci teggin, nangoo liggéey itam. Murid duñ bëgg moo ci moom muy yaafus. Wala sëriñ bi la muy nekk nekk ci géej gi teewul bu masaana yónnee maam Cerno Ibrahima Faty leetar yii def ko ci daan bàyyiloo xel bu baax a baax, ne ko maa lay dénk xam-xam, di la dénk itam xam-xam nga di ko jëfe ak nangoo liggéey itam, waaye itam lépp it ànd ak teggin akub yar itam. Loolu maa ngi la koy dénk bu baax a baax. Woy ci ndénkaane la ba léegi ne ko na ngay setal sab xol ci bépp tilim tilim, fexeel ba sa xol daal dara ci taq-taq bu mu ci nekk, bu ci kiñaan nekk, bu ci coxat nekk, bu ci lenn ci taq-taq yooyu nekk. Soo ko defee rek kon sa maas gépp dana la jël jiital la teg la ca kanam. Nadif fuaadaka minal adraani Takum muqaddaman alal aqraani, sa xol daal fexeel ba rek rek nga la nanga ko setal bu baax a baax, bu ca kañaan nekk, bu ci coxot nekk, bu ci mboxtu nekk, muy mbañeel la yooyu yépp mu ci ne. Soo ko defee rek say maas yi ngay àndal ñoo mujj jiite la ca kanam, ne la doxal jiitu ca kanam, yaa ñuy jiite. Sëriñ baa ngi way ci ndénkaane li muy dénk Maam Cerno Ibrahima Faati, te def koy bayit wax ko ni ko na ngay wàcc sa bopp di mokk mokklu ci sa kanam say mbokk. Ay mbokkam nag ñaareel mooy ñi nga xam ne moom la bokkal Momar Anta Saly. Su ko defee del wàcc sa bopp ci ñoom, di leen laaye biir bu baax a baax. Soo ko defee rek moom incha allah taala kenn du la bañ, kenn du la gàccaal itam, da nga mucc ci ñu lay bañ, da nga mucc itam ñu lay gàccaal itam. Dulli li ixwaanika lin nasiha, na ngay wàcc sa bopp ci sa kanamu say mbokk ngir laaye biir leen. Ñaare nit day def koo xam ne yaa ak moom a bokk, wala koo xam ne yéen a bokk wenn askan ngeen bokk, soo ko bëggee laaye biir fokk nga wàcc sa bopp bu baax a baax, ndax da ngeen a bokk benn dara ju ngeen jóge, kon kawe woo ko ci lenn. Kawe gi bu dee am rek ragal yàlla la war a doon. Ragal yàlla nag daa bokk ca màndarga yoo koy wane muy toroxlu wàcc sa bopp. Moo tax mu ne ko booy wax ak say mbokk di leen laaye biir da ngay toroxlu wàcc sa bopp bu baax a baax, di mokk mokk. Soo ko defee rek di nga mucc ci li nga xam ne mooy ak mbañeel, waaye di nga mucc ci li nga xam ne mooy gàccaal. Kenn du la gàccaal tey, kenn du la bañ itam. Waaye teg ci ne ko rumit tawaadua li kulli muslimin tanju bila taraddudin min zulami. Ne ko bu dee jullit ñëpp nag moom, na ngay wàcc sa bopp ci ñoom, di toroxlu ci ñoom, jàpp ne yow gënoo kenn, nga la mën la koy dénk yow Cerno Ibrahima Faati. Soo ko defee rek da nga mucc ci tooñkat yi, kenn du ñëw di la tooñ, doo gis tamit kenn koo xamante ne bii ne tooñkat la buy ñëw di la attaqué. Rumit tawaadua li kulli muslimin, jullit bu ne da ngay wàcc sa kanam ci moom, ndax li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mooy nit ki bu dee toroxlu su borom da koy yëkkati, waaye saa yu dee rëy rëylu rek suñu borom da koy gën a nërmeel, du ko gën a wàcc ci suuf, ak lu xam-xam ba bari bari ak lu mën a am itam teewul suñu borom da koy daal di wàcc ci suuf rek. Kon nag rumit tawaadua li kulli muslimin tanju bila taraddudin min zulami. Mu woy di ko dénk ba léegi ne ko yow mi nga xam ne yaay sama loxom ndeyjoor, yow Ceerno Ibrahima Faati, sama mbind mi saa yoo nga xamante ne bii ñëw na ba nga jot ci, na nga teral mbind mi. Waaye ana nooy terale mbind mi? Mooy da ngay tuub delluwaat ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nooyal saw làmmiñ bu baax a baax, nooyal te sa xol ci jullit ñépp itam. Soo ko defee mboolem luy lu baax, mboolem lu di aw yiw rek danga ko dajale téye. Ida ataaka adudi kitaabi, adudi kitaabi, yow mi nga xam ne yaay sama bras droit, yow mi nga xamante ne benn yaay sama loxom ndeyjoor, sama mbind mii de saa yu ñëwee ci yow fa karrimil kitaaba, na nga daal di teral mbind mi, téere bii na nga ko daal di teral. Noo koy terale? Mu ne ko bil mataabi, da ngay daal di tuub delluwaat ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Maam Ceerno Ibrahima Faati bokkoon na ci li mu am ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaaw yoo xam ne xaas la, kenn amu ko ci moom, mooy li ko sëriñ bi daan woowee ni moom kat daa doon loxoom ndeyjooram. Ne ko nag na ngay nooyal saw làmmiñ bu baax a baax, tey nooyal sa xol ci mboolem jullit ñépp. Soo ko defee rek mboolem lu di aw yiw, mboolem lu di njariñ, mboolem lu ñuy wut rek danga ko dajale téye. Nit ki dañoo bëgg, waxuma la jullit ñépp sax, waaye kum doon ci nit ñi rek buy wax ak moom mu daal di wàcc kàddoom te nooyal kon. Loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale woon ca Nahjul Qadaa il Xaaj, wax ne wa layyinil xawla li kulli naas, nit ñëpp booy wax ñoom kum mën a doon rek nooyal sa kàddu, waxal ndànk ci moom. Ndax gis nga ni Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam mook Haaruna ba leen suñu borom di yónni ca kàccoor boobee te mooy Firawna, lay Firawna yi kàccoor kàccoore teewut danga leen bu ngeen demee wax leen ak moom wax ju nooy, fa quulaa lahu qawlan layyina, wax leen ak moom wax ju nooy. Moo tax mu ne ko nag layyin lisaanaka wa qalbaka maa lil muminina xayra xayrin tajtamia. Man nee na sëriñ baa ngi wéyal ndénkaane loolu ba léegi, wax ko ne ko tey maa ngi lay woowee Ibrahim, yow sama mbokk mi di Ibrahim, ne ko Ngalla koo xam ne gis nga ne boo ko jàngalee mu xam, dégg-déggam boobu dana ko jariñ, xam-xam boobu dana ko jariñ, dana mën a xam dara, na nga ko jàngal. Naa day tukal yawma bi Ibrahimu alim fatan yanfauhu tafhimu. Koo xam ne daal boo ko jàngalee njàngal ma jariñ ko bu baax a baax, kooko na nga ko jàngal mu jéem a xam boroomam, xam diineem. Waaw, ndeysaan, sëriñ bi li ko ñoroon dëgg-dëgg rek mooy lam doon wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatul garra wa inni ahmadu. Li ma yéene daal te am pas-pas bi dëgg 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 mooy yeesal sunna si Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag da caa bokk mooy fexe ba nit ki nga xamal ko diine. Moo tax Cheikh Ibrahima Faty mi fi bàyyi woon saa su ne dénkaane la ci daan feddali loola, muy di jéem a jàngal nit ñi seen diine ban xam ko dëgg-dëgg. Wax ko ne ko itam uusika bi sabri wa bil ixlaasi li wajhi man lii jaada bil xalaasi. Ko maa lay dénk nga mën a muñ lool, ndax muñ moom mooy mbir moo xamante ne bi ne lu mbir kawe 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 kawe, lu mbir diis diis diis, boo ko muñee rek mu woyof. Waaw, mbir muñ day mbir moo xam ne mbir mu mën a ñëw rek muñ rek moo ko mën a woyofal. Comme waaye maa ngi lay dénk itam ngay sellal say jaamu yàlla ngir jëm yàlla rek tax, li wàcc man lii jaada bil xalaas, ngir jëm yàlla rek say jaamu yàlla na nga ko koy jox, nay sell, na yàlla rek tax looy def. Ñaari ndénkaan yu am solo ngi noonu yi. Gannaaw ba nga mënee muñ itam nga fexe ba looy def yàlla tax rek, loola lu am solo la. Moo tax sëriñ bi dénk ko ne ko maa lay dénk na nga mën a muñ itam, dénk la itam ngay sellal say jaamu yàlla, yàlla rek tax. Daal di tëjee ndénkaane ne ko salaamu dil jalaali wal ikraami ala nabiyi darajatil kiraami. Loolu ak julli ci yenente bi la alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na jël salaam def ko ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dénkaane loolu gis ngeen ko mooy muy lu am solo yoo xamante ne bii ne ay bayit la ko sëriñ bi def, dénkoon ko maam Cerno Ibrahima Faati, te boobu ma ngi ko sori lool. Kon bu nu xoolee bu baax settantal reetar yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon yónnee maam Cerno Ibrahima Faati ak ndénkaane yi mu ko doon dénk, lépp demoon jëmoon rek ci di ko feddali ndénkaane li mu ko dénkoon, muy njaboot geek taalibe yeeg yépp rek. Gis nga ne loolu la ko ci sëriñ bi doon gën a feddali ci leetar yeeg ndénkaane yooyu yi. Waaye ku am xel ku ne doo sikk sàkk ne ak Cheikh Ibrahima Faati taxaw na taxawaay bi gën a rafet ci matale loolee ko sëriñ Tuuba dénkoon. Loolu ñëpp mën nañ koo seede, xam-xam mën na koo seede, lépp lépp mën nañ koo seede, ndax sëriñ bi bi mu ñëwee fekk na murid yi lim ba nu toll ni yokk na bu baax a baax. Fekk na itam gone yi mokkal nañ alxuraan bu baax a baax ba jàng lenn seen xam-xami diine itam, jàng dara ca arab itam. Jigéen yi nga xam ne waxoon na ko itam ne ko nag leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, fekk na jigéen yépp tege ci yoonu siraatal mustaqim. Noonu la fekk itam murid yépp itam jàpp ci seen diine, waaye jàpp ci njàngaleem Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu lu gën a yaatu sax, lu gën a dolliku laataa sëriñ bi di dem ci géej gi. Am na liy tegtale loolu, benn leetara ngi nii boo xam ne sëriñ bi da ko bind Cheikh Ibrahima Faati ginnaaw bu mu jógee ci géej gi, ne ko dama bëggoon nga yónnee ma xale bu ndaw boo xam ne ku mokkal alxuraan la, mu ànd ak ñaari moroomam ñëw, suñ ñëwee ñu man maa jàngalal ñu nekk fii. Na nga yónnee waale itam ñett ñoo xamante ne bi ne ñu xereñ leen ci xam-xam, jàng na xam-xam ba sori lool, suñ ñëwee ñu mën a jàngal waxambaane yi ne fii ci man. Saa yoo gisee mbind mi rek na nga leen daal di yebal ca sens yow mi nga xam ne dan laa rendi paaka bëgg ma, maanaam bëgg ma daal bu doon ab paaka ma ne paaka boobu la la rendee, nga xam ne duñ ci rendi kenn ku dul koo xam ne ku nar a texe la, texe goo xam ne texe du ca topp ba faw abadan. Moom la sëriñ wax ci leetar bi ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, amma baadu fa baxas ilaya bi muridin sagirin yaxfadu alquran maa mithlayhi li yaclamu sibyaana alladina maci wa arsil thalathatan atqanu alilma li yaclamu subbaana alladina maci walyatuu macan bada ru'yatika hada alqat almubarak.
Mubaarak lak ayuha almasbuuxu bi xubbina alladi laa yusbaxu bihi illa saidun laa yashqa abadan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci la ko Cheikh Ibrahima Faty daal di tontoo leetar boobu, yónnee ko ca sansa rek ñooñ sëriñ bi doon laaj. Leetar bii nag des na ci jànge bu baax a baax muy maam Ceerno Ibrahima Faty tawfiix ji mu amoon ci bëgg gu mu bëgg sëriñ Tuubaa, nga xam ne sëriñ bee ko ko seedeel nekk yow da nga maa bëgg ba sax dafa mel ni bëgg ma bu doon paaka ma ni kon moom laa nar a indee. Kon gis ngeen ne jàmbaar jooji di Cheikh Ibrahima Faty nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyeeloon mbir yi, gis ngeen ne jàmbaar dëgg la, ndax taxaw na taxawaay wa gën a rafet ba sëriñ bi sax gërëm na ko ngërëm lu mat sëkk bi mu ñëwee. Am na ci leetar boo xam ne Seexul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu da ko ko yónnee di ko feddalil ngërëm loo xamante ne bii ne gërëm na ko ko. Da ko wax ne ko saa yu say ñaari bët tegee ci araf yi, na la wóor ni day ki bind araf yi gërëm na la ngërëm loo xam ne aw mer doo ci topp lu faw. Na la wóor na itam ki bind araf yi mi ngi lay sàkkul ci yàlla loo xam ne say moroom yépp la ciy ñee. Kon nag xanaa soxal war naa sedd. Tey tamit bul am benn sikk sàkk ci ne mbind mii kat bàyyi ko wut ci genn ku dul yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jaar ci man mii. Moom la sëriñ bi wax ca leetar boobu ni ko mata taqa aynayka ala hadihi alxurufi fatayaqan bi anna kaatibaha raadin anka ridan la suqta baadahu abadan wa annahu taalibun min allahi tabaraka wa taala laka ma yaxbituka fi jamii amthalik. Kon nag fa tibu nafsan wa qari aynan wala tashukk fi kawni hada min rabbika ilayk bi wasitati wallahu ala ma naqulu wakilun. Dégg nga lim ci teg ne ko wallahu ala ma naqulu wakilun, waaye li ci yéeme mooy wala tashukku fi kawni hada min rabbika ilayk, bul sikk sàkkan lii te sa borom la jóge jëm ci yow directement bi waasitati, waaye jaare ci man. Loolu defe naa ne lu rëy la loo xamante ne bi ne dana wane ni Cheikh Ibrahima Faty jàmbaar dëgg ngi noonu yi joo xamante ne bi ne taxawu na yoonu murit, te yoonu murit ñëpp amel nañ ko njukkal ndax ba mu méttee moo taxawoon. Kon mu mel ne mbokk yi ñun ñëpp déggandoo nañ leetar yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko yónnee Cheikh Ibrahima Faty ak ndénkaan yooyu. Mel na ne njëlbeenu leetar yi ku ko jàng gis ne lim ko dénk diis na, lim ko dénk itam responsable bu mag la. Waaye ku jàng leetar yu mujj yi mooy bii ma mujjee jàng te mooy mata taqa aynayka, li nga xam ne Cheikh Ibrahima Faty jàmbaar dëgg la, wax dëgg yàlla taxaw na itam taxawaay ba gën a rafet ci dénkaan di ko sëriñ bi dénkoon. Mel na ni kon bokk na ci leen ci gën a mën a jànge mooy murit ndekk kon fi ñu ko gën a soxlaare mooy topp ndigal, xool li la sëriñ bi digal nga woy ca déng dara du la ca jële, waaye lam la tere nag nga wan ko ginnaaw dummóoyu ko, defe ko na ko sëriñ bi waxe woon ca xasidaam googe ñuy woowe rabbi karimun. Moom day daa waxoon ni wallaytu an laxwin wa anhu mudibiran, jëm fan en dama dummóoyu wan ginnaaw caaxaan ak ay fo. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne lillahi bil qur'aani ni'mal munzilu, jëm ci yàlla suñu boroom, waaye nag jàpp ci alquran amul moroom, moom yàlla mi nga xam ne moo wàccee alquranul karim. Kon liñ ci jàng mooy ndigal rek, ndigal rek lañ ciy jànge ne moom la murit war a gën a sàmm, gën ko bàyyi xel ak lu mu métti métti métti, ndax ndigal mën naa métti, waaye nag dañuy wax ne ndigal dafay mel ni ki fajar. Fajar xam nga ni moom day mel ni luy tàmbale lëndëm, waaye yàgg yàgg ci leeraay lay jëm. Ñàkk topp ndigal nag daa mel ni leeraayu timis, looy gën a dem rek day gën a lëndëm. Ba tax na kon Mel na ne nañ war na gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax, gën a royewaat ci Cheikh Ibrahima Faty mii li nga xam ne mooy topp ndigal. Jamono ji nag ci lañ ko ci war a gën a roy, bañ a jekki-jekki rek def suñu mbirum bopp, waaye di xaar ndigalal sëriñ bi di ca wéy. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ngën gi fay, taas ñu ci barkeem, taas ñu ci saawa ya mu jaara ba mën caa jaar. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi yaj'al al muridina maa fi hisnika alxasin wa shamlaj maa malik jamiu nufusahum bila shay'in yadur wal masa yaqbala ixfir li kulli man illa yamala wa ay yadayhi la tusaxsix mala. Tubarkàlla, baax na, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen jox dox daje incha Allah ci beneen dénkaane. Jërë ngeen jëf.